Ni sincérité lañ siy seen, lañ siy gis de. Sincérité, parce que politique la ñu tàmm mooy ñaar bu ñuy ànd, ku nekk mi ngi xool nooy faqastale sa morom pour suul ko. Parce que yow sa bopp nga bëgg nga jiitu. Waaye nag am na loo xam ne gulet la. Dans l'histoire politique du Sénégal, gulet. Il faut quand même politiciens yi jàngat ci.
Am na solo.
Joorin ma jeexal. Joorin Tant que mooy chef de parti, fii léegi moom tànnuñu ko, du jox place am kenn.
Ñëwoon ñëw.
Mos koo gis yow. Bu dul man du kenn. Loolu fi mës a am. Waaye boo demee nag ba nit ñu ne ko yow mënatoo, doo dem. Mu tànn nit. Je crois bien que c'est une première dans l'histoire politique du Sénégal, te loolu il faut nit ñi jàngat ci pour véritablement mën a teg ay actes yoo xam ne xëy na suba Sénégal yow.
Page bu bees la de.
Ñu mën la may nopp. Mën la bàyyi xel ba nga xam ne daañu gën a mën la jàppale si li nga xam mooy sa phase de massification. Boo ko gisee wut noonu, doxalee woo ko noonu rek, en réalité tu vas toujours y aller avec haine. Mooy waxin gu tegginuwul. Mooy waxin goo xam ne lañ siy sentir dafa mel ni haine ngay dégager. Mooy waxin goo xam ne saay boo siy wax yaa ngi seet le mot le plus gros. Comme ni boo booy wax le gros mot. Moom ngay wër pour wax ko. Voilà, donc da ngay foog ni yaa ngi gagné en dividende, mais alors que en réalité da ngay pertal sa bopp. Donc il faut loolu yëpp nga il faut yëpp nga jàngat ko, am noo ko agrégé pour véritablement mën a am waxin ak doxalin ak jëfin goo xam ne lucidé ba si yem. Nopp ku ko dégg day mel ni saawaay ay do ré mi fa sol yu neex ngay dégg. Voilà, waaye du doon ay fausse note.
D'accord. Alors balaa may dem ci Amadou Bamba, baal ma ko rek, beneen communicant bi su ma bii analyser li xew, finalement c'est quoi le problème? Ñoom problème personnel la, mooy yenn ci ñi yor seen mbokk yi taskatu xibaar yi yor seen plume di bind. Lan la? Problème personnel la wala dafa am dañoo am combat ñoom bu ñuy am bu ñuy mëne jamono ji? Man loolu laa bëgg a xam.
Jibi, xam nga nag Yàlla moom du yónni ku ñaaw. Waaw.
Waaw, yonent bu ñaaw kenn du la wuyu.
Mos ngaa gis yonent bu ñaaw?
Yaakaar ma ko.
Déedéet, Yàlla du yónni ku ñaaw. Beneen bi itam mooy, Jibi, est-ce que mës ngaa dox ba dégg gis jeune ci boor bu mu mën a bokk nag mu ni man Madiambal Diagne mooy suma référence? Ah.
Ah, man gisaguma ko.
Gisaguma ko.
Waaw, man it gisaguma ko de.
Mën naa am, waaye man gisuma ko.
Waaw, man gisaguma ko itam.
Góor waay.
Kan gisagu ko kon? Mën naa am nag ay jëmmi jamono ñu gis ko.
Bul daa
Non.
Borom altine yi, waaw, yeggali.
Beneen bi. Gis nga moom ki muy waxal. Waxuma la Sénégal de. Ay junni junni africain ñoo koy jël comme référence. Maanaam Ousmane Sonko mi muy waxal, ay junni junni ndaw yu dëkk Afrique. Ngay laaj kan mooy sa idole, nga dem Burkina wala Guinée wala Mali, ñu ne la un certain Ousmane Sonko. Ba xam mës nga koo gis? Ñu ni déedéet. Waaye dañuy xool parcours am mu inspiré ñu. Maanaam moom ki muy xëy saa su ne, gis nga, daa la wax benn affaire. Yàlla su bëggee jaamam, daf lay booleeg ñoo xam ni saa su ne dañuy jàpp ni say noon lañu, di wax ci yow, di la sosal, di waxee noo xam ni dañuy mel ni ku la bañ. Yàlla moom ci boppam def ci xolu jaam yi ñuy gën a gëstu ci ki ngay wax, te bu ñu gis gëstoo ci kaw ngay wax ñu bëgg ko. Maanaam moom loolu muy def day tax nit ñi di gën a bëgg Ousmane Sonko. Dafa am ay ndaw yoo xam ni keroog bi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di ñëw Thiès ci campagne bi, ñu nekk ci weeru koor, xale yi 19 heures la ñu ñëw ci place de France ba 8 heures du matin toog di xaar ki nga xam ni même pas 10 jours Seydina Ousmane Sonko daan ni moom laa joxoñ, wooteel leen ko. Élection jot, 54% des Sénégalais wooteel ko. Nangu dafa jër cëru bañ. Gis nga sëriñ bi, dinaa la wax benn affaire. Il faut que ñu javeliser suñu xol bi, suñu xol yi nag. Waaw, xol yi. Non, il faut, non, dama la gis, non, c'est que jëwriñ, Yàlla su dogalee mbir nangul ko loolu, parce que samp bi Yàlla kenn du ko xeex.
Ousmane Sonko mu jaddit la. Keroog dafa am ku ma ci waxtaanal, mënuma wax nga bàkkaar bu rëy. Ma ne ko yow da ngaa dof. Mais ñi ñu lu tax ñu jàpp ni mu jaddit c'est dans le cadre islamique, purement islamique, ci wàllu diine la? Déedéet.
Dans le cadre
Mu jaddit mi ngi jugee ci wàllu politique. Moo bi ñu ngi ko njëkk a utiliser ci Omar ibn Abdul Aziz, xaamisul xulafa. Moo ñëw nekk xalif, war a révolutionner mbir yi, parce que gars yi dañoo yoroon xilaafa yi dem ba di ci def naka sudul noonu. Mu ñëw révolutionner ko, fexe ba ku nekk la état bi warloog yow nga am ko, justice bi di dox, nga dem ba nit ki yor lu mu bëgg a sarax nit ki du ko am, du ko am ku mu sarax, parce que ñëpp a ngi ci jàmm. Ñu tuddee ko mu jaddit ci wàllu politique. Mu jaddit ci wàllu politique la. Maintenant nag après nit ñi ñoo jël benn affaire rek daal di
Wax leen baat bi ci français ala ci olof.
Waaw.
Ñu xam mooy lan.
Parce que moom dafay yeesal.
Non, baat bi, baatu mu jaddit mooy lan?
Absolument.
Ñu noonu, parce que gars yi léeg-léeg arabe bi.
Comme waaw, Sénégal problème boobu la ñu am quoi. Gis nga Ahmadou, Ousmane Sonko mi muy waxal, mi muy wax laa wax. Ousmane Sonko mi muy wax. Tey bu ñëwoon buntu Sénégal 7 bii, nit ñi yëg ni bu Sénégal Ousmane Sonko ngi fi. 5 minutes laa la may. Fii fees dell.
Ah, war nañu seet si nag de. Anjibi.
Moom bu jaaroon fii kenn du ko xool, duñu yëg ni sax jaar na fi. Loolu da ngay nangu que li Yàlla la, maanaam du nit quoi. Ba soxla mën nga koo bañ bu la neexee, nit ki bu mu la neex, mais gis nga li Yàlla def ci moom, nangu ko. De l'indépendance en 1960 ba jamono ji ñu toll nii ci ñiy def politique, maa ko waxoon, dama koy réitérer: amul ku ci am maqaama Ousmane Sonko ci wàllu politique, ci taxawaay, ci xeex. Mais sëriñ bi, xam ngeen ñi fi nekkoon, bu ñu continué woon yor nguur gi, lan mooy xew Sénégal?
Kéemaan la de.
Xam nga Macky Sall ci budget cumulé ci 12 ans yi ñaata lañ ko jox? 51 000 milliards.
Kéemaan la.
Ci budget cumulé. Xam nga bi fi président Abdoulaye Wade di jógee ñaata la fi bàyyi ci bor? 2471 milliards. Xam nga moom bi muy dem ñaata la fi bàyyi ci bor? 15 000 milliards.
Kéemaan la.
Oui, c'est vrai.
Mais yii yu am la.
Kéemaan la.
Inventé woo.
Est-ce que dañ ko inventé? 2014 kan moo fi signé wax ni jabaru ambassadeur yi dañ leen di fay 500 000?
Dëgg la.
Te bi ngay signé loolu, nit dina dem ci benn poste de santé, ñu dem ñun la dañoo am problème mu gant. Nga dem ci hôpital, am ñoo xam ne dañoo am problème mu place ci hôpital bi. Boo demee hôpital régional, ñi ngi tëdd ci cour bi. Mais loolu ay fait yu am la. Ñu jox la réew mi en 2011, xam nga jël réew mi 2012, fekk taux de chômage bi ci 10,2, yóbbu ko ci 20,4, nga doublé ko.
Kéemaan la.
Mais loolu nguuru président Macky Sall la.
Kéemaan la.
Double chômage bi.
Kéemaan la.
Soo waxee ñu tuddal la ay taux de croissance, ay xaw ma deux chiffres, xaw ma lan ak lan. Mais Ahmadou, mais taux de croissance, man mi dëkk Thiès, man Pape Thioune, su nu ma fayee Dakar laay liggéeyee, bu ñu ma fayee fu ma yóbbu sama bénéfice?
Thiès.
Entreprise yi yor mbir yi di ko générer yëpp, c'est des entreprises étrangères. Boobu say ndaw ñi ngi amatuñu yaakaar ci réew mi. Ñi ngi génn di jël gaal gi. Loolu mooy li fi xew, nañ ko nangu.
Dëgg la.
Say école ñun la 6000 abris provisoires. Moom nag man xam naa ni affaire yi règlement de compte la. Maanaam moom dafa bañ Ousmane Sonko. Naa la wax benn affaire nag. Fii ak 20 at, bu yeboo mu xam ni dina gën a mer.
Wallaahi.
Heure bu xëyee xolam dina gën a tàng. Heure bu xëyee dina dégg ndaw ñi di gën a bëgg Ousmane Sonko. Heure bu xëyee dina gis ay milliers milliers de jeunes yoo xam ni Ousmane Sonko la ñuy béggee. Heure bu xëyee dina gis ay ndaw yoo xam ni dañuy bu Ousmane Sonko ñëwee fenn ñu biw ko, bëgg ko, di ko topp. Heure bu xëyee dina ci teg bëtam bii. Moom nag li ko war mooy na nangu rek.
Kese.
Moo gën de.
Mais ñoo xam ni ay intérêt crypto personnel. Parce que bi fi nguur ga la nekkee dañ ci gisoon seen bopp. Nguur gi fi newoon, ñoom dañ ci gisoon seen bopp. Di noos ak seeni njaboot. Boobu am na ñoo xam ni boo demee mairie Thiès, ci mbedd bi la ñuy fanaan, amuñu fu ñu dëkk. Amuñu dëkkuwaay. Amuñu 200 yu ñu joxe dépense. Ñoom ñu jàpp ni daal loolu mooy continuer di wëy. Maintenant bi ñu demee ba xam ni seeni intérêt se menacé, ñu gën di wax. Nañu wax. Ñu xool fan lay mujjee.
Fan lay mujjee.
N'est-ce pas?
Alors c'est important, jërëjëf Thioune. Cheikh Amadou Bamba, pour additif ci li Thioune di wax, Maa ngi ko doon wax sànq, ma ne pôle avocat kooku ki mu fi wax léegi nii lépp lépp, est-ce que jaroon na itam porter itam plainte wala jar na ko?
Cheikh Al Islam Baye borom faydu bi dafa wax ne nit ki fexeel looy wax mbaa looy dox mu jariñ la. Boo ci gisul njariñ, bu ko dox te bu ko wax. Cheikh Al Islam Baye nee na fexeel ba loolee boo ca doxee guddi, boo xëyee ba set mu jariñ la. Boo ca doxee bëccëg.